Waaw.
Est-ce que xam nga Lac de Guiers ba léegi kenn mësu ko daan?
Non,
maanaam daan bu normal teg ko
daan wëlbit gàng kay.
Voilà. Ko combat bi sax ndax de Sénégal yëpp dañu xam ne Lac de Guiers niil moom lañ tuddee niil bokk nii day niil rek.
Xaaral même ma foofu tuuti.
Ah, dëgg la.
Ñëwal waa ñëwal.
Yow combat bi nii soo su match nul ñu bëri nee nañu da nga ciy am victoire. Am na waaw, léegi yow est-ce que combat bi nii mës nga match nul sa carrière?
Mosut am musa ma sama làmb jël te bii day am jël.
Loo bëgg léegi, sëf ko combat bi wala yow diriger?
Daan ko ba toog si kawam.
Mais pour nga daan ko fa nga jëlee.
Mais bu ñëwul damay dem. Bu ñëwul damay dem.
Moom mi moo dirigé combat bi.
Bu ñëwul damay dem.
Ok.
Arbitre bi laay xaar mu
Loolu waxu mbër la waaye. Non, loolu waxu mbër la waaye.
D'accord naa.
Loolu waxu mbër la waaye.
Non, damaa foog ne arbitre génnagul seen diggante.
Non, waxu mbër la waaye. La da toll ni montagne.
Waaw.
Mën a xeex, mën a bëre.
Am na loo xamante ne contre Zarko nee nañ moom moo ko ñàkkloo làmb ji.
Lac de Guiers day xeex, day bëre.
Sa ngemb li est-ce que deful 40 kilos li ngay ngemboo?
Waaw, combat boobu lu ñuy wax rek, combat mooy defet bu ñëwee rek ñëw na. Mais amaana ngemb li si la bokk.
Defet non, nga baal ma quoi, loolu moom ñun xam nga ñun ay français lañ. Père Tafa moomu tuddee loolu. Defet su ñëwee ñëw loolu nga xew lan est-ce que sa ngemb rëy benn rëy boo xamante ne moo lay perte
Loolu moo dëgg li nga wax dëgg la. Ngemb li moom gën a sonal ndax dafa diis, moo tax ma siggi. Bu ma siggee nag mu kal sama tànk ma dem. Bu siggi bu tey jii bu nekkoon ngemb bi jël am na bu yàgg ndax de benn instant maa ngi koy fàggat doo ko caxabal.
Non, vraiment, pour ne pas pour ne rien vous pour ne rien
Wàññi naa ko bu yàgg.
Non, deux
Bi mu bëree Zarko daan ko ba pare. 3 jours après bu ko jotee dama ne ko ma yow sa façon ngemb bi nga ngemboo noonu. Mais c'est pas possible nga ci mun daan. Munoo sëggi, munoo siggi, mbot sax doo ko mun def. Munoo père xool sama prochain combat bi di ñëw. Yéen gis ne du ma ngemb boobu mel noonu. Mais nga gis ne bi mu prochain combat Ngemb bi mu ngemb waat dafa jekk rafet.
contre Zos.
Aada daawoo gis abdominaux, aada daawoo gis flanc yi, doo gis dara lu jekk ci moom ndax xeetu ngemb yooyu lu nañu dugal ko sa ngemb. Mais aada ngemb li ci abdominaux fi loolu ñëw ah. Comme jigéen bu tëñ laayu. Takk ay bagages, mais bu mu ko tegee le gars yi de ko gis la forme physique athlétique de aada. Mais bel athlète la aada. Donc bel athlète yooyu da koy la charme dans l'arène dafa am. Sponsor yooyu yoo xoon sànq pour ñu wusi la.
Xaaral ma woo ko ba
Sponsor.
Waa kër Ada Fass dañuy commenter rek.
Lii sax c'est bon ça.
Est-ce que waa këram la?
Mais c'est hyper important.
Wala ay amateur la.
Combat bi, est-ce que xam nga ni combat bi dafa jóge ci tolof tolof? Combat bi 2 mois sax entraîné wu ko parce que combat bi lañ ko téye woon.
Mais promenade noonu lii.
Combat contre Zos lañ ko téye woon.
Janvier waaw.
Ah, lañ ko téye woon.
Xam nga ne nekkoo si dara.
Waaw, mais bii nag bizarrement bii dëggal na boppam ci xeex bi.
par rapport ak adversaire bi waru cee rëy.
Bii dëggal na boppam ci xeex bi ah aada.
Si.
Combat bi lu dañ la ne Zos dañ ko war a duma xanaa.
Ma ne bu leen jaawale aussi xeex bu ñuy jàngal ci boxe gauche droite ak xeexu làmb. Aada dafay xeex xeexu làmb. Aada dafay xeex xeexu bandi.
Zos a war de.
Aada dafay xeex xeexu mbedd. Loolu nag jig na mbër yu bari yu ma gis yu nekk ci làmb.
Nii laa koy def, jàng ko bëri nii.
Nga ni?
Tee ko foyee ko nii nii. Waaw.
La dëgg ngay jàpp ne doo ko bougé la dëgg.
Doo jàpp nga ñoom la dëgg day bañ.
Wul Père Tafa, wul Père Tafa.
La dëgg kenn du laal ñamam.
Après la Ragal naa nga daw teg ko fii.
kenn du ko laal de.
Ndax lii bu nga ko defee dinaa ko tuuti ci wéeru ko bu Barki Serigne Saliou.
Ada Fass, Lac de Guiers boo jàppanteeg moom ngemb doo ci génn.
Nga ne barki Serigne Saliou.
Ndax loolu sama yëf bopp.
Mais Lac de Guiers kenn du ko may dara.
Bul wax lu taxabal doo ma bàyyi.
La dëgg du nangu sax ko jàpp ngembam.
Kenn du mbër bu ñu may dara. Te yow nu ngay bëree da ngay bàyyi sa gaño nit ki sëq ko.
jël. Mais tey jii yaa ngi gis tey jii Modou Lo lu mu mënee bëree Eumeu Sène jàpp na ko nii daanu ko.
Waaw.
Ñun loolu dafa nekk si ñun lu raw loolu.
Ci wet te jàpp te jàpp
Waaye loolu dafa nekk si ñun. Mais loolu tey jii mënu woon génn ndax ay xale lañ bu ñu ñëwee si laam dañu bëgg a wane suñu bopp.
Contre Zarko baa ngi perte ba.
Non, Aada waxu fi benn Wax na fi mbot.
Waaw, ngemb laa ngi noonu waaw. Dañ ko tiital rek tofloo ko. Dañ ko tiital rek, xam nga xale yi fi ñu toll ci âge façon golo bu nekkee ñëw tiital leen. Jox leen lu ne ñu dugal seen biir ngemb yi.
Ana sëñ Mor.
Léegi bu mu demee ba conscient.
Sëñ Mor. Taalibe Seex.
Ah, Ñi koy ñaanal nañ ko ñaanal.
ñu koy siyaar suma waa ji.
Ñi nga yàgg àdduna ñooy ñaan, mais ñi mënul nangu mooy sëf la loo xamante ne
Alaaji Sa
Dégg nga cumukaay bi.
dañ ciy téye bu daan la bàyyi sëf la loo xamante ne dafa lay empêcher nga def la sa côté sport. Lamb sport la. Tant que dóoroo sa loxo du dem. Tant que sa loxo demul.
Hey, la 4 avril fête bu mag bi.
Soo fàqatul bëréewoo, soo bëréewul doo daan kenn. Yooyu nag ca la bokk. Waaye boo ko comprendre fu ne mun nga faa dem, demal fu ne ñaanul ngembul defal lépp luy làmb. Mais ñu sëf la ay tiire bu doo mën a noyyi moom sànni ko fële ci àll.
Lépp lu fay.
Neex.
Mais Lamine, est-ce que moom mën na signé ne mooy patron booy yi ci mobilisation?
Parce que
Loolu kay bu ko si ñëw sax ñun ñi toog fi si.
Non, déedéet, la 4 avril nag daa am beneen façon bu muy ñëwee, parce que gis nañ fi Ama Baldé. Gis nañ fi Siteu. Léegi mooy patron booy génn na ci yooyu. Léegi grand yi lay diir mbagg ci côté mobilisation. Est-ce que mën naa tëj côté am def Ama Baldé ba gars yi wadd dem fële?
Da koy def.
Feccali beneen côté.
Da koy def.
Man ba loolu bu may nekk xale laa ko def, ma la fu ma toll nii. Sa waay, Ndakaaru laa la wax de.
Non, combat yi yëpp confirmé na, mais bii la ñu wax bii.
Sama koñ rek mën nañu feesal foofu. Waxuma la Ndakaaru jug. Sama koñ rek dañ koy feesal. Fi ma dëkk. Fi ma dëkk rek dëkk la.
Fass.
Waaw, dëkk la dëkk. Waxuma la.
Am réew la.
Jug Medina jug.
Am réew.
HLM jug, Waagu Ñaay, Jëppal, Liberté, Derklé, Biscuiterie, ñaari tali, benn tali. Sa waay, zone A, zone B, Karak, ñëpp jug. Yooye Ndakaaru laa la wax.
Ñëpp.
Moo ngi nii, waajee ngi nii.
Mais Lamine, est-ce que pare na?
Gaynde gi saa bu gaynde bi jugee rek dañuy bég, xam nañ ne gaynde gi bu jugee da koy indi te dama koy indi.
Mais booy dañ laa gëj a gis, booy dañ laa gëj a gis, parce que gëj nañoo gis répétition yi, entraînement yi ci écurie yi, des fois nga génn ci koñ bi.
Non, instant
Lamine, loolu mooy xëcc gars yi pour ñu xam ne le 4 avril am na lu xew.
Kii lu mu tuddee sax moo tax nag combat bi dañoo ñor de, nekkuñu di génn ak di fecc fii di fecc fële de.
Ndakaaru sax dafa
Combat bi dañ
Mais faaw nga convaincre booy yi ci répétition yi.
man Instant dañ maa yeb.
Mais Ndakaaru instant ñëpp a
Non, Ndakaaru dafa neexlewul sax.
Waaw, sëngem ñoom
ñëpp ngi daanu, Ndakaaru ñëpp daanu nañ.
Mosuñu ma yeb si àdduna, ñu ngi may soog a yeb si combat bi, dañ maa yeb dëggantaan nag.
Bii nii.
Waaw, bii dañ maa yeb.
Dañ laa woo ci ruux.
Yeb, yeb laa wax, yeb te ay kilifa ñoo ma yeb.
Yeb maanaam yedd quoi, yedd.
Waaw.
Dañ ko yedd.
Yeb.
Ne la nag lan?
Mooy
Yeb, waaw.
Non, yeb yeb.
Ñoom si boxam Ñoom si boxam ñoo ma gën a bëgg a ndam li, te ñoom si boxam nekkul ndam li sax moo leen tax a jóg.
Mooy woo ci ruq rek.
Leen tax a jóg mooy waaw leneen la, te gëm naa ne incha Allah rabbi lu ñu
Ba xam nga ni daanu xaar.
Mais yaa ngi koy jëli fu naqari, yaa ngi koy jëli fu naqari.
daanu xaar.
Waaw.
Lac de Guiers numéro 2.
Moo tax ma jëli ko, ku ñëpp a bàyyi man ma jëli ko. Kon boog man amul mbër bu ma jaaxal si làmb. Te la 4 incha Allah rabbi kii moo naan dina leer.
Waaw.
La 4, la 4 nañu wax sa la 4, la 4 dina leer.
La 4.
Bu nekkee entraînement moo koy maye dama koy daan, bu nekkee leneen leneen dama koy daan, ndax de man sama avant combat événement ba léegi maa ngi waaj combat bi.
Ci ngay jël
Dama duggoon si événement pour gën a am repère, pour am compétition. Te moom toog na ma ba senaan ma. Ma ne ko yow boobu instant yi may taxaw di xool moom laa doon xool.
Bi ngay taxaw ci kaas bi.
Jour boobu. Waaw, loolu mooy gaynde mer la fanaano bu ma la jàppee. Am na benn instant bu ma gaynde ba yëkkati sama loxo mu laa doon xool direct. Man li may def dama ko gëm. Moo tax booy topp ma. Te mënoon tuuma ko, dama ko mën. Te li ma wax rek, bugguma saf di def diran bu yàgg, ndax damaa xam sama bopp, jàmbaar laa. Man xaw ma ñàkk ndam rek.
Doo mi-temps ak moom le 4 avril.
Waaw, yow da nga ma mës a Man mi-temps xanaa moom mu daw gën a saako
Mi-temps mooy 10 minutes.
Est-ce que préparé nga 20 minutes de combat, maanaam combat bi?
du daw.
Mun na cee am de.
Mais xanaa moom si ça dépend de moom sa moom si moom rek.
Moom day ñëw, mais ay combat am day yàgg.
Mais bii nii combat bi moom si boppam.
Combat yàgg lay def moom.
Moom il travaille.
Moom si boppam combat bi moom bu taxawee moom kon Sénégalais lañ koy wax.
Est-ce que Sénégalais yi, parce que bu ma ko déggee
Moom instant sëtam lay bëreel nii. Moom dafa war a ñëw bëri si.
Dafa war a ñëw.
Ñëw bu wane boppam ne moom moo ngi si VIP ba léegi. Man ma ñëw ne ko moom paa la day pousse te noonu lay demee, dama koy wane.
Mais moom mi grand frère bu taxawee bañ a arrière. Yow di nga am say initiative ñëw jëlee si ko fi.
Ay loolu force la. Kon guy gi dafa taxaw, ma dem jëli ko, def li ma def, dem si.
Alors combat bi, staff bi ñooy préparé li nga war a bëri wala sa décision bopp nga nar a demee?
Oh.
Combat bi comme boog ñaari comme boog ñaari kii la, tactile xaw ma li nga koy waxee.
Ñaari technique.
Yeah. Première bi dinaa dégg samay conseil bopp, samay conseil écrit ak ñu may conseil, mais dernier conseil bi man la.
En deux phases da koy bëri, deux phases.
Décision finale bi yow la.
Décision finale bi, ndaxte man maa bëgg ndam li. Te en plus laam am na fi muy toll, yow si boppam yaa jël sa initiative bopp, bëreel ko sa bopp.
Est-ce que xam nga combat bi ndam fi mu lay yóbbu, Ada?
Waaw, instant bu may gisee bu ñuy waxee si kàddu Ma ne ko si kàddu bu ñuy waxee nii rek nga xam ne ni man màgg naa si lépp.
Ci Liss Ndiago.
Màgg naa si lépp. Combat bi nii comme boog lii yëpp ay dañ koy répété nii rek, mais gëm naa ne man am naa ndam bu yàgg si waa ji.
Nga bàkku ba ni nii. Est-ce que xam nga ne combat bi mooy clé wu loolu?
Loolu sëñ la. Te loolu noonu lu tax ma am ko, man jaar jaar bu métti yëpp jaar naa si. Dama ko dund. Te xam naa ne lu tax ma koy dund nii, li ma war a jëli ji moo métti te dama ko dund.
Mais foofu moo gën a tar ah.
Foofu dinañ ci ñëw.
Foofu kaani la ah.
Lamine, Lamine, daa jëm ci combat boo xamante bi ni tey day kumba 30 secondes rek.
Foofu kaani kaani bu saf sàpp la.
Benn question rek, su fekkente ne Lac de Guiers dafa ñëw rek samp, léegi yow looy def? Da nga koy dem jëli? Est-ce que soo ko jëli, est-ce que xam nga li nga fay fekk?
Non, moom du samp, day bëri si yaay, day bëri si lekk, day bëri si, ndaxte instant bi lu ko gaa yëpp yan moom day bëri si la mu ñëw taxaw.
Yow nag gars yi kañ jënd la dara.
Man yan mooy ma dem jëli ko indi ko.
Mais Ada, est-ce que mën nga samp jaaga xeex ak Lac de Guiers numéro 2?
Moom daa mos a xeex.
Lac moom day xeex. Waaw.
Moo tax le puncheur du Waalo, le puncheur du Waalo, le puncheur.
Du Waalo.
Moo tax mooy le puncheur.
Ay Babacar Diallo, ay Batika.
Kon mbër Fass ah, mais la kat moom instant li ngeen wax yëpp, moom la kat na nekk la puncheur waat. Na ñëw indi xeex.
Parce que li ñuy waxee tey di tudd Pikine.
Ardo. Yàlla naa dem 30 ardo.
Balla Gaye tudd feneen.
Ragaloo loolu.
Noonu la ñu mën a tuddee
Babacar Diallo.
Laay gën a nekk gaynde.
Waaw.
Man mosuma dem ardo, bëgg naa ñam ardo lu mel.
Waaw.
Daan père.
Gaynde musuma dem ardo. Ak maa bëgg a xam ardo lu mel. Dem ñëwaat, demaat ñëwaat, dem 30 fois.
Mos ku.
Waaw, ku bu baax.
Mbër buy def 140 kilos, loolu nga bëgg a mos.
Waaw, bu baax.
Noo dem.
Mu teppee ko ma dem ñaaw wala
Bon, en tout cas, su fekkee tey dañuy wax ci côté frappe.
Frappe.
Lac de Guiers numéro 2 devance un peu quand même Ada ci côté frappe propre.
Doo ko digal mu taxaw di xeex ak Lac de Guiers.
Ah kay.
Dëgg.
Ah kay, te xamul tax. Que mën a xeex, xeexal ak moom.
Waaye moom nii lay kii, nii lay jam kii, nii lay def, mun naa la wax lu muy xeexee.
Yow jàng nga ko ah.
Nu muy xeexe léegi bu nee nii yow nee na.
Ak basket bi ah.
Lan?
Doo fayu.
Teg fayul lan saa yi ban ful ak fayda de la.
Bu cof bi dalee nag.
Seetaan na ko ah, seetaan na ko.
Cof bi waaw.
Cof bi bu dalee nag, cof boobu moo yóbbu Siteu, moo mettil combat Siteu Lamine.
Cof mais cof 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 tey jii ko amul gaari lay dal wala ko dul xool ku.
Am na aussi,
Tilaala caayin na ataaya bi ñëw ba tilaala caayin.
Lamine.
Waaw.
Ci li mu dëgmal.
Waaw.
Lamb ji mën naa jeex, sénégalais yépp nangu ne Ada Fass mooy numéro 1 ci mbëri.
Lu tax?
Ya moo def nga ko yóbbu sori
Lu tax?
Ah, ku daan Lac de Guiers 2.
Falaa jëm, damaa bëgg a benn benn.
Ñëwal.
Lamb ji mën naa jeex taxit gars yi ne ah, xamoon nañ ko.
Waaw.
Lamb ji mën naa jeex tamit ñu ne waaye nii.
Ñëpp sax loolu la ñu Ñëpp loolu la ñu wax.
Ñett yi moo ci am.
Nan lay mën a jeexee ci bii?
Man de moo daan ba muy nekk kaamil laa ma teg sama loxo, man Lac dama koy daan.
Ah, man fii laa bëgg a ñëw, bàyyi leen mu ma ñëw fii rek.
Sori leen Kaamil bu fi kaamil bi jege.
Ma teg sama loxo laa la wax, jiinal la ko.
Loo ko kaamilu téléphone bi.
Ak lan nga am, loo liggéey ak lan nga am ak lan la dee.
Non, lu nekk si man la.
Lac de Guiers ngi nii.
Lac de Guiers.
Lu nekk si man la.
Xoolal ba.
Oui, lu nekk si man la quoi.
Xoolal xoolal kanamu Siteu, xoolal Siteu, xam nga ni coono dikk na.
Gauche beeg droite bi nag.
Te Lac de Guiers bii nii moo gën a pare. Lac de Guiers bii ñu gis
Du sonn.
Si Lac de Guiers bi moo gën a pare.
C'est normal, logiquement Lac de Guiers bii di bëre Ada moo war a gën a pare bii.
Mais Père Tafa, daa am lu ngeen seetlu. Siteu ban tànk la teg?
Droite.
Ada ban tànk lay teg?
Droite.
Lac de Guiers ban tànk la teg?
Gauche.
Gauche.
Combat baa ngi nii.
C'est un problème.
Léegi lan moo li nga doon expliqué sànq nga ne bu combat bi jeexee.
Lac de Guiers.
Bu jeexee.
Waaw.
Comme moom ni muy faral di def ay jëlam, kum daan dugal la top 5. Lac de Guiers de mbër da ko mës a dugal top 5?
Mukk ci àdduna.
Amagul de.
Tey làmb ji mën naa jeex ñu ne Ada Fass Modou Lo te kenn du ko sañ a weddi ci réew mi.
Ah oui.
Ada Fass.
Làmb ji mën naa jeex ñu ne ko Liss Ndiago bii mooy sa adversaire.
Xaaral ma xool ndax mi ngi reetaan.
Làmb ji mën naa jeex tamit Lamine ñu ne ko demal nga entraîné ji waat.
Li mu waxee Modou Lo reetaanoo.
Ñett yi moo ci am. Làmb ji day jeex ñu ne ko Liss Ndiago mii mooy sa morom, Lac de Guiers du sa morom. Làmb ji mën naa jeex.
Faram fàcce ko.
Incha Allah daal 2026 j'ai roi des arènes.
Ah non, Ada may ma. Moo tax moo tax
maa ko fi Incha Allah rabbi, bu soobee suñu borom.
2026 roi des arènes.
Mais roi bi mi ngi parcelle, ndax yow instant bi nii sa xel mi ngi ci Modou Lo.
2026 laa wax.
Non, dama bëgg.
Est-ce que yaa ngi dox ci jéego yooyu pour nekk roi des arènes?
Mais lu tax nangoo tudd Modou Lo? Est-ce que sa xel mi ngi ci Modou Lo?
2026, non, du moom, 2026 laa wax.
Waaw.
Incha Allah rabbi.
Ah, Père Tafa mu ñëw.
Yaa ngi teg si jéego yooyu pour nekk roi des arènes?
Non, dama ne dafa am lu Modou Anta loxo importance te tasu ko.
Li nga wax.
Ah oui.
Daf ko delloo si waat ci daf ko yóbbu ci Modou Lo. Delloo si Ndiago.
Yóbbu ko ci Liss
Ci Liss Ndiago. Ñaari schéma yooyu.
Bi ci jiitu mooy kum masa daan ci làmb ku nekk da lay dugal top 5. Jël wi spectaculaire lay daan ba. Imagine toi contre Coly Faye. Wala soit ay contre Tafa.